أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ñuy teewlu ci goxi àdduna yu faccantekoo yi di ànd ak seen site bii di Touba Mayumba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital si nuyoo bi ak ziyaara ba sahibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam, wéral ay cëram, mu motali ay naalam, ñu ànd ko ak moom. Di ziyaara itam mboolem jullit yi nga xam ne ñoom lañu bokkal et bi di Touba Mayumba TV. Xanaa bëgg a àndaat ak yéen rek ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci xew-xewu diine boo xam ne am na, rawatina lu aju ci ponk lislaam yi, di ponk bu rëy di weeru koor mi nga xam ne mooy ñeenteelu ponk lislaam, ñu commencé woon ci di waxtaan ak yéen. Tey jii ñu bëggoon a ànd ak yéen ci yi nga xam ne dagan na ci aji woor ji mu koor ba pare jëfandikoo ko te du yàqu kooram. Ñu ne jële hadis boo xamante ne ni Ahmad nitli na ko, Malik nitli ko, Abu Dawud nitli ko, jële si Abdurahman ibnu Abi Bakrin sallallahu alayhi wa sallam day yasubu ala rasi alma wa huwa saimun min atas aw xarri. Ne dagan na ci aji woor ji day nga xam ne daa amee aw tàngaay woo xam ne mën na koo yebbe kiris, wala moom day mar wu mitti da koy dikkal ba sonal ko lool, dagan na ci moom mu sotti ci boppam ndox, wala mu xeppoo ci ay cëram ndox, wala sax mu galax ndeku ngir tàngaay woo nga xam ne mën na ko lor. Ñu ne dagan na ba tey ñaareel ba ci aji woor ji nga xam ne daa nekk ak soxnaam, mu jote ba pare ci guddeeg weeru koor, waaye xëy continuer woor ak doonte sanguwut. Ñàkk a sangu ga du ko tee mën a woor. Ngir hadis boo xam ne sunu yaay Aysa moo wax radiyallahu anha, kaana sallallahu alayhi wa sallam yusbihu junuban fi ramadan min jimai xayri ihtilam summa yasum. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam day wooroon na xëyaale janaba, waaye teewul daa continuer ak kooram. Kon foofu la ñu sukkandiku xam ne day ndekki jaxasoo si guddeeg weeru koor day ak doonte sangu woo, ñàkk a sangu ba teewul nit ki mën a woor. Loolu nag hadis boobu nag li ñu koy déggee mooy sallallahu alayhi wa sallam jogg na sangu ginnaaw noddug fajar, ànd ak mbooloom saxaaba ya julli julleeg suba ga. Waaye baatu subuhu am na ñun bu ñu ko déggee dañuy foog ne daa xëy continuer janaba ga ba jant bi so, ak doonte may nañu nit ki mu xëyee janaba te yàqut kooram, mu yendoo janaba te yàqut kooram doonte sanguwut. Waaye day hadis bi sunu yaay Aysa wax ni ñu koy déggee mooy yusbihu mooy daa xëy xëyaale janaba, waaye laata waxtu muxtaarum suba may jeex sangu na ànd ak mbooloo ma julli jullik suba. Noonu ba tey dagan na ci aji woor ji mu yendoo soccu diirug bëccëgu wooru koor wépp te du yàq kooram, lu dul nag daa soccu lenn ci soccu ba jàll ci biir ak mbàqam. Dañoo tax dañuy sopp aji woor ji soccu mu soccoo bant boo xam ne bant bu wow lay doon, bañ a doon lu tooy loo xam ne day sabab luy bàyyeekoo ci bant boobee di duggaat ci ak mbàqam mu koy wonaale. Loolu nag sopp nañu ko, loolu nag sopp nañu ko ci aji woor muy soccu. Waaye bu ñu demee ci al imam Safii, moom nee na day soccu ci bëccëgu weeru koor day bu fekkee sawal jot na, bu tisbaar xesee jot rek mayatuñu ko aji woor ji ci li al imam Safii wax. Waaye déggin boobu mu ngi ko jëlee ci ne hadis ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne: Wala xuluufu fami saimin atyabu inda Allahi min riihi tibil miski. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xetu gémmiñu aji woor day nee na moo gën a teey fa Yàlla xet gi bayeekoo ci miski. Imam Saafi ne kon jaam bi bu bokkee xet gu neex googu nga xam ne mooy bayeekoo ci gémmiñam te neex fa Yàlla ba raw getug miski, kon bu mu continuer bëccëg yëpp di ko soccu, waaye buy soccu ba tisbaar jot rek kon na bàyyi ndax mu dàkk yoolu boobee sunu Borom di xeeñtu ci gémmiñu aji woor. Waaye loolu leen ci boroom xam-xam yi ku mel ni ngir mi ñu tenko al imam Malik moom gisewu ko noonu, moom gisinam ci loolu nee na day sunu Borom de bu fekkee ne daa wax ne xetu gémmiñu aji woor day moo gën a teey ca Yàlla xetu gémmiñu miski, Yàlla li mu ci jublu mooy tàgg aji woor ji ak daraja ju woor am ak wormal ju mu wormal aji woor ak bégal gu muy bégal aji koor, waaye jubluwu ci ne day jullit bi daa wari bàyyi gémmiñam noonu bañ di soccu. Noonu la imam Malik déggee hadis boobu. Ñu ne day dagan na ci aji woor ba tey li ñuy wax alxubla, bu fekkee ne muy foonante ak ki ko ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Bu fekkee ne day doon na koo xam ne mën naa tee boppam bu du ko jural baneex bu mag kay mën na ko. Waaye bu fekkee ne amul yaqiin si ne day bu foonante ci bëccëgu wóoru koor mën na ko jural baneex bu mag wala mu jural ko masjidu gën ci moom wala leen ci maniyu, kooku bu fekkee ne amul yaqiin ci loolu day kon dañuy ko day xaraam ci moom mu dañuy sib ci moom mu foonante ci jamono boobu. Loolu ana mooy lan mooy dëgëral ne ndax jamono tey ji day laaj jaam bi lu mu mën di wax rek am hadis bu mu ko sukkandiku wala ci aaya Alxuraan, ndax ana lan mooy loolu? Daa ab hadis boo xam ne Abi Hurayrata moo ko nit li mu ne sallallahu alayhi wa sallam day ñaari kenn mos naa ñëw ci moom ne ko man day dama lay laaj ana lan mooy atey jaxasoo ci foonante muy jonjoo ci weeru koor. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu day daggan na ci yow. Nee na jeneen waay ñëw laaj ko ko mu ne ko loolu day xaraamal nañu ko ci yow, tere nañu ko ci yow. Borom xam-xam yi day ne ka ñëwoon laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax daggan na ci nit mu woor ba pare di def mubaasara muy jonjoo, mu ne ko loolu day daggan na ci yow. Kooka daa doon cheikh muy màggat moo xam ne day paase na fu mu yéggee baneex yéen yi, wala boo jekku na bakkanam bo bakkanam mënatu koo buural jëme ko ci baneex. Waaye ka ñëwoon di ñaareel ba ne de ko day ndax daggan na ci aji wóor mu jonjoo ci bëccëgu góoru koor, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu day terees na la ko. Nee nañu kooka de daa doonoon waxambaane woo xam ne daa tollu woon ci ndawam, looloo tax mu tere ko ko. Xëy na mën danot bakkanam boo dox digganteem ak baneex boobee, waaye xëy na ak ndaweem ak dereti ndaw ni mu dol mën naa sabab foonante mu jural ko mani yu mu gën ci moom wala leneen, te mani yu mu gën ci weeru koor te borom tey ko bi mu koy génnee, loola day waral fay ba pare waral kafara. Kon nga déggee ci ne day képp koo xamante ni daal ndaw la loo xamante ni woor na ko ne day jonjoo jaxasoo ci biir ci weeru koor muy riisaloo wala foonante, loolu day ndaw la loolu, kon na moytu jonjoo, na moytu foonante ci bëccëgu weeru koor, ndax loolu day sabab doggu koor. Waaye loolu donc mooy maxnaa mi ñuy déggee ñaari question yi nga xamante ni day mel ni ñaari question loo xamante ni dañu ko laaj sallallahu alayhi wasallam, waaye tontu ba wuute lool, mu daganal ko ci kii waaye aramal ko ci kii. Yooyu yëpp doon juróom benn yoo xamante ni may nañu ko aji woor ji ci bëccëgu weeru koor mu def ko. Waaye ba tey daa am yoo xamante ni dañu ko sib ci aji woor ji mu def ko. Dañoo sib ci aji woor ji mu lekk, mu mos lenn ci lekk wala naan ci ak gémmiñam, moo xam mos xorom la wala leneen la, bu fekkee ne da koo def ci lu dul ngant. Bu fekkee ne amul ngant may nañu ko ko, waaye bu fekkee am na ngantal def ko, dañoo sibb ci moom mu mos dara loo xamante ne ngir caf ko la bëgg a xam tax mu mos ko, bu fekkee ne amul ngant. Waaye may nañu ko nag ki nga xamante ne nii daay toggal xele boo xamante ne nii daa bëgg a xam li mu koy jox nu mu toll, wala moom de jigéen juy togg la joo xamante ni bëgg naa xam saf ko ñamam wi ni mu mel, kooka day am na ngantal mos xorom bu keroogee, mos ñam woowee, bu fekkee ne len du ca jàll ca biir mbàqam ga, maanaam mos ko mu yem ci làmmiñam mu yàbbi ko. Waaye dañuy sib bu fekkee ne am na leneen loo xamante ni mën na ko naa defe, wala keneen ndaw loo xamante ni mën wóorut te mën na ko koo ñamal, moom dañuy sib si moom bu keroogee mu ñam ñam woowee. Waaye tey dañuy sib ci Aji woor mu ñam, dañuy sib ba tey ci aji woor gi ci jamono bi mu wooree mu ñam lépp loo xamante ne ni aw ñam la, comme ni ma ko waxee, borom xam-xam ni allibaan, lu mel ni soow wala lu mel ni yoo xamante ne ni daa tooy te mën nga koo ñam ba pare leen jàll ci sag bàq, loolu day borom xam-xam yi nee nañu sib nañu ko ci jamonoy weeru koor. Mu mel ni yooyu yëpp sib nañu ko ci weeru koor. Lu ñu sib nag, borom xam-xam yi dañoo wax ne def ga yàqut koor, waaye day wàññi tiyaabo. Ñàkk gaa def moo gën. Lépp loo xamante ni sopp nañu ko nag, dañoo wax ne lii day sopp nañu ko, def ko day andi tiyaabo, waaye ñàkk gaa def sababul bakkaar. Ba tey dañu si bëggoon a toftal li nga xamante ne ni day yàq koor ba tey, ak yi nga xamante day yàq koor ba pare, te bu yàqee koor ak aji koor gi day waral mu fay ba pare kafaara, ak yi nga xamante ne ni day yàq koor te bu yàqee koor ak aji koor gi day fay rek, ak loo xam ne day fay rek waaye day fay ba pare kafaara. Borom xam-xam yi dañoo wax ne nit ki nga xamante ni daa lekk ci weeru koor wala mu naan ci weeru koor te tey ko, kooka day fay rek moo ko cay war. Waaye bu ñu demee ci ngirum Imam Malik mi ñu tenku, Imam Malik nee na ku lekk ci weeru koor wala nga naan ci weeru koor te njuumte sax tax nga def ko, Imam Malik nee na day bu dee doonte njuumte la, da ngay jàpp bés boobee, waaye danga koy fay. Waaye da see wuuteeg li ëpp ci borom xam-xam yi, ndax sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne suñu borom day yëkkatil na xalimaam gi aji juum ak aji fàtte. Kon soo la leen ci li ëpp ci borom xam-xam yi sukkandeku ne day ku dog ci weeru koor te teyoo ko, li ñuy wax jubu moo la dal, kooka day doo fay waaye doo kafaare. Waaye Imam Malik nee na hadis boobu day ni mu ko déggee mooy, hadis boobu day ni mu ko déggee mooy kooku dañu ko raf'ul ismi la wal haraj, waaye la ala raf'il xada. Nee na kooku de li ñu ko dàqal mooy bakkaar du ko ca war, du ca am bakkaar, ngaañu koor itam du ko ca am, waaye dana fay bés boobee. Nee na li ñu ko jéggal mooy bakkaar du ko sa am ndax teyu ko, du sa am itam daani Yàlla, waaye bés booba dina ko fay. Noonu la Imam Malik déggee hadis boobu, moo tax mu ne ku juubu ci weeru koor sax dangay jàpp bés boobee, waaye du tee nga koy fay. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ne ni day yàq koor, te bu yàqee koor gi fay dong moo cay war, waaye kafaar du sa war, mooy lépp loo xamante ni daa àgg ci mbàqu nit ki, moo xam daa jaare ci noppam, moo xam daa jaare ci botam, moo xam bakkanam, fu mu ci jaare ci hawaas yi rek ba dugg ci biiram, loolee nee nañu day yàq koor. Moo xam aw ñam la, moo xam daw ñam, moo xam aw xeer la, moo xam ñax la, moo xam pepp lu mën doon rek, te jaa dugg ci biiram, mbàqam jàll ci biiram rek, borom xam-xam yi nee nañu loola day waral fay koor, du waral kafaara, waaye day yàq koor ga. Ndax sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne hadis boo xam ne Abu Yaxla moo ko wax, nee na: "Innama iftaaru ma daxala wa laysa bima xaraja." Lii dog koor day mooy lépp lu dugg, waaye du saageen li génn. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni day yàq koor ak aji koor, te bu ko yàqee day waral mu fay rek te du kafaara, mooy woccu, te doonte lu neew la. Waaye képp koo xamante ni daa tey ba pare woccu, wala boo koo xamante ni daa woccu te bi muy woccu teyu ko, wala woccu mi de ko not mu woccu, kooku day fay. Bu fekkee ne dara daa jàllaat, bu fekkee ne dara daa jàllaat sa biiru mbàqam, woccu boobee bés boobee da koy fay, waaye kafaara du ca war. Moo tax fa man tahammada xay'a batala sawmuhu, képp koo xamante ne daa tey ba pare woccu, maanaam bi muy woccu moo ko tey, koor gi yàqu na, waaye jëmmi woccu day waral fay, waaye waralul kafaara. Ndax dañoo jëlee ci Abi Hurayra hadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man darahu qay'un fa laysa alayhi xada, wa man istaqaa'u amdan falyaqdi." Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni woccu yi moo ko not mu woccu, kooka fay du ko war. Waaye képp koo xamante ne ni moo luuju nottu woccu yi, maanaam moo ko tey dal di woccu, kooka day fay da koy war sa bés boobee, ak donte kafaara du ko war. Bokk na ci ba tey yi nga xamante ne ni day waral koor gu yàqu te aji woor ji di waral fay te kafaara du ca war. Day mel ni sax xam naa yooyu moom daa doon bunt bu yaatu lool, xam naa dañu koy teggalante rek, ndax daa doon bunt bu yaatu, xaw naa mot fukk ak nangam.
Te mel na ni ki yor mbirum xarala gi mu ngi may xamal ne li ma amoon ci waxtu wi mu ngi bëgg a jeex. Xam naa rek kon dañuy tegg sunu loxo foofu, mooy yi nga xamante ni day yàq koor ba pare, te bu ko yàqee fay moo ci war, kafaara du ci war. Bu ñu ko motle, insha Allahu taala, door seete yi nga xam ne bu yàqee koor gi, borom day fay koor gi ba pare, waaye dal di ko kafaaraal. Kon xanaa ñuy leen di ndokkeel jullit yi yépp ci weer wu tedd wi, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala may ñu kattan ak mon ñu wóor ko ci kem ni mu ko santaane, waaye ci ndimbalam, waaye mu nangul ñu ko, ful ko, te itam jàngoro yi nga xam ne moo daj àdduna képp di mbas mi, sunu Borom jeexal ko ci mbooleem àdduna bi. Ndax dañuy wax ne rek àdduna bi moom léegi day génn kër goo xam ne foo dégg ni mu nga fa desee rek, day mel ni des na si àdduna bi yépp. Waaye ñu ñaan sunu Borom mu jeexal ko si mbooleem àdduna te sàmm jullit yi, watu leen, aar leen, bi hurmati Alquran, bi hurmati shahri Ramadan al muazzam. Assalaamu aleykum kullukum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.